Rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala mawlana rasulillah Sayyidil awwalin wal axirin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Baadu, gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu del sawaat suñu téere Arbaïn al Hadis, tolloon si hadis wa rabi al ashar, mooy hadis 14. An Ibn Mas'ud radiallahu anhu qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: laa yahilu damu mri'in muslimin illa bi ihda thalathi: athaybu zani, wa nafsu bi nafsi, wa taariku li diinihi, almufaariqu lil jamaa. Rawa Buxaari wa Muslim. Xadis 14 bi ñu ngi ko jëlee si Ibn Mas'ud radiallahu anhu. Saxaaba la woon, saxaaba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nekkoon ko jàmbaare, bari xadis mu solo. Mu wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne daganut ñuy tuur dereti nit, deretu jullit, lu mooy ñetti jullit rek la gis ne seen deret tuur ko dagan na. Mu ne laa yaxilu, du dagan, damum ri in, dereti nit, muslimin, kay jullit, illa bi ihda salaasin, lu mooy kenn si ñetti jullit yi. Képp koo xam ne jullit nga, di seede ne waruñu jaamu kenn ku dul Yàlla, di taxawal julli, di joxe asaka, di def lépp, kooku sa deret xaraam ñu ngi tuur. Yonent bi nee na lu mooy ñett ñi. Ku si nekk mooy asayibu zani, jeeg boo xam ne dafa njaalo. Jeeg bu njaalo nag, bu ñu ko waxee, mooy koo xam ne am na jëkkër, mu amee jëkkër daal di sëy ak moom, après dem njaalo. Loolu képp ku ko def rek, mu ne day bu soo njaalooyee day war sa deret ñu tuur ko, mooy sayibu saani. Donte sa jamono jooy njaaloo amoo woon jëkkër, waaye daal am na ay jamono joo xam ne amoon nga jëkkër rek, war na si yow ñu rey la. Jigéen saa soo xamee ne am na jëkkër dem njaalo rek, day war ñu rey ko. Moo xam jamono ji muy njaalo, jamono jooju noonu am na jëkkër wala amul jëkkër, waaye mosoon na am jëkkër rek, saa su njaalooyee day war ñu rey ko. Njaalo nag, balaa ñuy mën a dëggal ne nit ki njaalo na, comme ni ko Yàlla waxee si Alquran, foog mu am ñeenti seede, arba'u shahada, ñeent ñoo xam ne ñoom ñoo koy gis, gis waa ji sàkkara si dugg si biir foyer bi, ñu daal di wax ne ah, kon de kii mu ngi njaalo. Su paree ñu doo ko mën a kalaame sariya, doo ko mën a atti lu muy atti si kawam. Wala sax moom waa ji njaalo moo ñëw saxal ne moom dafa njaalo. Te nag loolu de moo gën a bëri sax si njaalo yi, parce que ñeent nit li Yàlla wax, ñeent nit daal di ko gisandoor, loolu yombut. Waaye nit ñëw amatu ba si atte ba si xaadi bi nekk man maa njaalo, mu daal di suma atte njaalo, loolu mooy lu gën a bëri sax. Comme nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu def na ko si kanamam ay nit yu bëri. Léegi nag jigéen gi bu ñëwee wala góor gi ñëw saxal ne moom dafa njaalo, te góor gi moom tam fekk dafa am jëkkër, atem noonu lañ koy def. Góor gi bu amee jabar moom tam atem noonu lañ koy def. Fekkee nag amul nag, moom góor gi dafa doon ko xam ne amul jabar, jigéen gi doon ko xam ne amul jëkkër, kon bu atte cawle leen def. Waaye képp ku njaaloo te yow, moo xam góor la moo xam jigéen, góor gi amoon na jabar, jigéen gi amoon na jëkkër, dañ la war a rey. Léegi nag borom xam am na fu ñu utee, ñu ne fekkee ne góor gi dafa ñëw si attekat ba ne ko man damaa njaalo, léegi nag ndax kooku dafa war a ñëw rek daal di ko rey? Borom xam ñu ne déedéet, dañaa war a xaar mu takraar iqraar gi, mooy mu ñëwaat si mu saxal ne dafa njaalo, waxaat ko ko, waxaat ko ba mu ñeenti fois. Ñenn ñi ne déedéet, ku njaalo daal ba ñëwee si attekat bi ne ko damaa njaalo, amul lu ñuy wax naan ko ay day takraar di takraar di takraar, nañ ko rey direct. Ñu saxal ne dafa war ñu takraar ko. Ñoom ñu ngi sukkandiku si hadisu Maïs bun Malik, nga xam ne kooku dafa mos ñëw si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko inni zanin, man damaa njaalo. Ba mu ko waxee fa a'rada anhu, Yonent bi sallallahu ko dumoyu, tontuwut ko. Mu demaat ba si kanam ñëwaat ne ko inni zanin, waxaat ko ko ñaari yoon, Yonent bi tontuwut ko. Mu waxaat ko ko ñetti yoon, Yonent bi tontuwut ko. Mu waxaat ko ñeenti yoon, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doo ko wax gaa yi ne leen, mu daal ko laaj ne ko ab dikka junun, ndax yow da ngaa xaw a dof wala? Waaye ne ko déedéet, dofuma. Mu daal di yónni ay nit ne leen dem leen si dëkkam, si ay nit ñam, ay mbokkam, nga laaj leen ndax kii dafa dof. Bañ demee ñu laaj ndax Maïs bun Malik dafa dof, ñu laaj ko ay nitam, gaa yi ñu ne déedéet. Yonent bi ne kon foon leen gémmiñ gi xool ba xam dafa naan sàngara, maanaam kon li muy wax ni maanaam dafa naan sàngara di man di wax rek. Gaa yi foon gémmiñ gi gis ne naanul sàngara. Yonent bi ne kon farjumuhu, kon neen ko rajmu, neen ko jam. Kon ñu saxal ne nit ki bu ñëwee oote ne moom dafa njaalo, fokk mu ñëw takraar ko, takraar ko. Si hadis bi leen ko jëlee, mais hadisu Maïs bin Malik mi nga xam ne moom wax na benn yoon, Yonent bi faalewut ko, mu wax ñaar ba ñett ba ñeent mu doog ko tontu. Ñu ne kon nit bu ñëwee tam saxal ne dafa njaalo, article bu rëgg rek naan da rey, waaye dafa war a xaar mu saxal ko, saxalaat ko, saxal ko. Ñeneen yokk saxal ne, yeneen borom xam yoo xam ne déedéet, bu ñëwee ne dama njaalo, dañ ko war a atte direct rek. Ñoom dañaa sukkandiku si hadis benn jigéen boo xam ne benn waay mos naa njaalo ak moom. Ba mu njaalo ak moom, Léegi nag gars yi commencé, borom xam-xam yi daal di dem si bàyyi waa ji, kooku xale bu góor la, njaaloo benn jigéen ko ne am na jëkkër. Ñu daal di dem si bàyyi xale bi ne ko sa doom ji de dafa njaalo te daa war nga joxel ko lu ma 100 gàtt ak jéebéer, lu mooy fidaa bi moom ngay def pour jotoo ko. Léegi nag ba mu defee loolu nag yeneen gars yi ñoo taxaw ne ko déedéet, loolu nag loolu war nekk att bi, kii kay lu war mooy dañ ko war a caw, gannaaw moom sa doom ji amagul jabar, moom xale la, dañ ko caw. Léegi nag bu ñëwee seen saa gars yi daal di commencé foofu di wax di xuloo, ñii ne lii la war a def, ñii la war a def, ñu ñëw si yonent bi, yonent bi ne mu daal di wax waa ji ne ko yow rudd alayka al ghanam wal jaariya, sa gàtt yoo joxe woon 100 gàtt dañ la koy delloo ak sa jibéer bi, waaye nag wala ibnika mi atu jalda, sa doom ji dañ ko war a dóor 100 yar. Léegi nag moom ku mu doon njaaloo nag gannaaw la dafa doon jigéen goo xam ne moom am na jëkkër, mu wax gars yi ne leen, mu wax ne ko yaa Anis, benn waaye la, mu ne ko demal si jigéen go nga daal ko laaj ne ko fekkee moom saxal na ne dafa njaalo moom dañ koy rey parce que moom am na jëkkër. Gars yi daal di dem si jigéen gi, bu ñu ko waxee jigéen bi daal di d'accord rek, ñu daal ko raj mi daal ko jëm. Ñu ne kon foofu noonu jigéen bi bu ñu demee dafa saxal ne moom dafa njaalo rek, gars yi daal ko raj mi, waaye nag nekk ko fa ñu laajal ko mu wax waaw, ñu laajal ko mu wax waaw, ñu laajal ko ba ma ñeenti yoon. Ñu ne kon balaa ñu koy laaj day fekk mu am subha, mooy ak lënt lënt bu am, parce que yenn saa bu muy laaj Maïs bun Malik dafa jàppoon ne Maïs bi dafa dof moo tax muy wax li muy wax, wala mu jàppoon ne kii dafa naan sàngara bu màndi rek moo tax xel bi nekkatu fi. Kon balaa ñu ko saxalaat di ko saxal day fekk waa ji am benn lënt lënt guñ gis moom wala guñ jot si moom. Fekkee loolu amul nag bu ootee ne moom dafa jàll rek dañ koy saxal carrément daal ko atte atteem. Léegi nag ku njaaloo nag moom bu ñu koy rey ni ñu ko war a def, dañ koy taxawal, ñu ne si benn kàmb lañ koy def di ko mu taal taxaw foofu, ñu koy sànni xeer di ko sànni xeer di ko sànni xeer ba mu dee. Noonu la ko yonent saa sallam defee, moo xam góor la moo xam jigéen, noonu lañ koy defee. Moom nag borom xam ñu ne bu ñu koy sànni da doon xeer yoo xam ne mu doon xeer yi mag bopp, parce que bu doon xeer mag bopp bu ñu ko sànnee ñaari xeer ma ñetti xeer mën naa dee. Te waa suñ maqsud bi suñ jubluwaay mooy bëgguñu woon rek ñu commencé daal ko rey rek mu daal dee direct. Kon bëgg na ñu jël tam xeer yoo xam tam ñu ne doo doon xeer yi ndaw bopp nga ne day yéex dee bopp, kon dañuy jël xeer yoo xam ne xeer yi digg dóoma la, ñu mën ko sànni ba mu jaaroo noonu ba daal jël ba kanam. Kon loolu mooy asayibu saani, jéeg mu njaalo day dugal tam paa bu njaalo rek wala képp ku am, parce que arab bu waxee jeeg mooy ko am na jëkkër, donte si jànq la waaye am na jëkkër taxal ko moom rek, kooku arab si sariya nu ñu koy tuddee mooy jeeg. Ku am jëkkër taxal ko moom rek, donte jànq nga sax jeeg la lay tuddee. Képp koo xamante ne da nga doon góor tam takk jabar taxal ko moom, saa soo njaaloo lu war sew mooy rey. Loolu mooy atte bu njëkk bi. Yonent bi nee na jullit ñi waruñu leen rey lu mooy kooku xanaa jeeg bu njaalo wala góor gu dafa njaalo te am jëkkër ma am jabar. Wa nafsu bi nafsi, yonent bi nee na deuxième gi tam koo dañ ko war a rey, te mooy kan? Mooy ko rey bakkan dañ ko war a rey. Képp ku rey nit di jullit te yaa ko tey dañ laa war a rey. Wa man yaqtul mu'minan mutaamidan fa jazaa'uhu jahannam xaalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu. Yàlla wax na si Alxuraan ne képp ko rey jullit te yaa ko tey, jahannam mooy sa fay waay, te Yàlla dana la mere te dana la rëbb. Boole ko tam Yàlla wax na si Alxuraan wa katabna alayhim fiha anna nafsa bi nafsi, farataal neen si jullit ñi ne képp ku rey bakkan rek danaa waree sa bakkan gi. Borom xam ñu ne képp ku rey bakkan noo ko reyee rek noonu lay xool daal lay ko reyee. Da nga ko dóor fetal, ñu dóor fetal, da nga ko jam paaka, jam la paaka, am na ñu ko nettalee noonu lañ ko war a defee. Léegi nag fekkee nag jullit moo rey yéeféer nag foofu du war ñu rey jullit ki, parce que yonent bi lu mu wax mooy damu mri'in muslimin. Kon jullit bu rey yéeféer du war ñu rey ko. Borom xam am na ñu ne gor bu reyee jaam du war ñu rey ko, ku mel ni Shaafi'i loolu la wax, waaye Hanafi utee neen si loolu, ñoom ñu ne góor bu reyee jaam fekkee moo ko tey dañ ko war a rey. Am na tam ndax doom bu reyee waajur dañoo war a rey doom ji wala, foofu am na utee si borom xam yi, parce que yonent wax si benn xadis nee na doom bu reyee waajur waruñ ko rey, wala waajur bu reyee doom waruñ ko rey. Waaye nag am na ay taqal yaatu, am na borom xam yoo xam ne ñu ne déedéet, fekkee ne daal doom rey na waajur wala waajur rey doom te moo ko tey, amul benn nekk ko rey njumte, nekk ko rey dara, dañ ko war a rey. Am na borom xam yu wax loolu. Waaye deuxième bi daal mooy kooku, mooy képp ko rey ne dañ la war a rey. Ñetteel bi mooy wa taarikul diini, mooy ko xam dafa murtad, mooy ku bàyyi diinam. Yonent bi daal ko naatal ne al mufaariqu lil jamaa, ku dafa tàqali ko mbooloo islam. Képp ko nga doon julli ba si yàgg daal di murtad, bàyyi diina joo nekkoon, dem dugaat beneen diina, jullit nga woon dem doon yahud, maa doon nasaraan, maa doon yéeféer, lu mot doon, dañ laa war a rey. Léegi nag borom xam-xam ñu ne fu ñu utee mooy ndax kooku dañ ko war a rey de, waaye nag ndax dañ ko war a xaar fii ak 3 jours mu tuub, Bu tuubee ñu rey ko wala ñu bañ ko rey, wala ndax saa yi su murtatee rek direct dañ ko war a rey. Borom xam-xam si utee ñu ne su murtatee rek dañ ko war a rey, parce que yéen dane man baddala diinu faqtuluhu, képp koo xam ne dafa remplacer diinam changé ko nañ ko rey. Kon yéen saa waxut foofu benn nañ ko war a tuubloo 3 fan wala yooyu du beneen. Ñeneen ñi déedéet nañ ko tuubloo 3 fan, bu tuubee baax na, bu tuubul ñu rey ko, nañ ko xaar 3 fan ne ko tuubal. Ñeneen ñi déedéet dañu xool rek waaye bu gisee ne kii bàyyi na xel tuub wala nuru na ko tuub, ñu xaar ko di ko muñal ba xam fekkee nuru ko nag nañ ko rey direct. Kon hadis boobu loolu lay tegtalee. Borom xam yokk neen si ne am na keneen ku ñu war a rey te mooy góor jigéen. Góor jigéen nga xam ne niti luuti ñoo la ko njëkk def si ay dégg Alxuraan nett na ko ay yu bëree bëri, dañ koy atte comme atte ku njaaloo te am jëkkër, jigéen mu njaalo te am jëkkër wala góor gu njaalo te am jabar, nuñ koy attee noonu la ñuy attee góor jigéen. Parce que yonent bi nee na man ya'malu wala man wajadtumuhu ya'malu amala qawmi lut faqtulul fa'il wal maf'ul bi. Hadis biir boo xam ne Abu Dawud génne na ko, Tirmis génne ko, Ibnu Majja génne ko. Yonent bi nee na képp koo leen fekk muy jëf fi Lut na nga rey ka koy def ak kañ koy def yëpp. Moom nag borom xam ñu ne si moo gën a bon sa njaalo, moom jëfi Lut moo gën a bon njaalo foofu, parce que Yàlla lu mu ko melal si Alxuraan melelu ko si njaalo. Parce que Yàlla wax na si Alxuraan nee na atatuuna rijaala shahwatan min duni nisa bal antum qawmun tajhaluun, ndax da ngeen di bàyyi jigéen ñi fii dem dikkal góor ñi, mu ne loolu yéen ñi nit ñi réer ngeen, nit ñi bon ngeen. Waxaat na feneen ne yéen de yéen gaay luuti da ngeen def bakkaar goo xam ne maa sabaqakum bihaa min ahadin minal alamin, lii ngeen def nii kenn mësu ko def si àll bi, yéen ko njëkk a def. Léegi nag ñu ne kon góor jigéen moom tam loolu mooy attem. Borom ko utee neen si nag ndax nuñ ko war a def, nuñ ko war a reyee, parce que hadis bi wér na, yonent bi nee na ko war a rey, waaye nag nuñ ko war a reyee. Xanaa bi léegi ñoom fuqahaa xanaa bi léegi ñoom dañaa wax ne góor jigéen nuñ ko war a def mooy dañ koy atte atte njaalo rek, te ku njaalo nag nuñ koy def mooy dañ koy jam comme ni ñu ko waxee sànq, teg ko taxal ko jam ko ba mu dee. Fekkee amagut jëkkër wala fekkee amagut jabar ñu daal ko lan, ñu ne ñu daal ko caw. Fuqahaa xanaa bi loolu lañ wax, waaye ñu bëri dañaa àndul seen wax jooj, ñu ne déedéet foofu moom amut ay kii am na jëkkër kii amul jëkkër, kuñ fekk rek muy def dafay jëfe loolu dañ lay rey. Parce que yéen lu wax mooy faqtulul faa'il wal maf'uul bi, foofu gis nañ fa luy tegtale ne ku am jëkkër wala ku amul jëkkër dañ ko war a bañ a rey, ñëpp la ñu war a rey. Léegi nag am ñu ne comme mel ni Cheikh Ibn Taym da ne saxaaba yëpp dëppoo nañ ne góor jigéen dañ ko war a rey, saxaaba yëpp dëppoo nañ ko, waaye nag kayfiyatul qatl gi nan lañ ko war a reyee moom utees bon xawam bi. Ñii ñu ne niñ ko war a def mooy dañ koy lakk safara, dañu xool mbugal yi gën a métti, ku mel ni Seydina Aboubacar wax na lu mel noonu, dañ koy jël da lakk ko safara. Ñii ñu ne déedéet, dañ koy jël yégal ko si kaw ay étage yi kawe daal di ko bàyyi modd daal di dee. Ñii ñu ne déedéet, comme ni ñu waxoon sànq mooy dañ koy raj mu taxaw ko di ko sànni xeer ba mu dee. Kon góor jigéen nekk na loo xam ne moom moo gën a bon njaalo foofu, te Yàlla lu ko melee si Alxuraan melewul ko njaalo. Yonent sa wax ko si hadis nekk luñ bañ, képp ku ko def borom xam yi dëppoo ne dana war rey, waaye ni la war a reyee moom moo utee. Loolu nag bokk na si ñoo xam ne képp ku ko def sa deret dagan na pour ñu tuur ko. Kon hadis bi di si déggee xormaal deret jullit ñi, bañ di bëri luy tuur deret jullit, comme réew mi nga xam ne chaque jour yaa ngi dégg am kuñ rey te dara warulu ko. Nit ki bu doonee jullit rek, parce que jàngoon ne si benn xadis si gannaaw yéen saa ne bu leen tuubee rek seen deret boobaa moom xaraam na ma, seen alal xaraam na ma, illa bi xaqil islam, loolu jàngoon nañ ko. Kon nit ki bu doonee jullit waruñ koo rey lu mooy yii ne ñu tudd nii, bu ko gisee si moom nag ko rey ko dee dagan. Xadis bi Buxaari ak Muslim solo nañ ko. Kon mooy xadis bi, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.